Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñiy dégg suñ kàddu ak ñi jàkkaarloog ñun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi teew fii ci kër Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimu Rasul, ci bis bi nga xam ni ci lañ koy fàttaliku, muy 25 ci weeru kor yi, di bis bi nga xam ni ci la fi bàyyi ko woon dellu ci sunu borom subhanahu wa taala. Ñi di ko fàttaliku ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ni mooy jëwrinam ji ko fi nekkal, mu ànd ceeg njabootu Serigne Mbacke Madina gépp ak mboolem taalibi Serigne Mbacke Madina yi ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mbokk yi, niñ ko baaxoo defee rek, bu ñu agsee ci bisu màggal gi ci waxtu wi, ñu daje ci plateau bu am solo bi nga xam ni dañ koy séq ak ay boroomi xam-xam, séq koog ay kilifa, mu war a jaar ci presse bi yépp, ci télévision yi ak ci rajo yi ak ci site internet yi. Kon di waxtaan wu am solo woo xam ni bëgg nañ ñu teewloo ko bu baax a baax. Ñi ngi fi teew ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, ñëpp xam ko ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye ñëpp xam taxawaayam ci yoon wi. Bokk na ci ñi war a amal jataay bi ak Serigne Cheikh Fall Taïf mi nga xam ni tam ñëpp xam nañ taxawaayam ci xam-xam ak jàng ak jàngale. Waaye tam bokk na kilifa yi fi teew Serigne Mbacke Gaye di sëtu Cheikh Abdoulahi Gaye di kenn ci kër gi, ak Serigne Bassirou Lo di sëtub Serigne Ali Aram Lo, ak mboolem kilifa yi ñu seqal jataay bi, ku ci mel ni Serigne Aliou Ñaan ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ni ñi ngi ci commission culturelle yi ci ëtti kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon ngir bañ a guddal, ku ne xam na ni fàttalee dafa am solo, ndax ndigalal suñu borom la: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Na ngeen di fàttali, ndax fàttali dana jariñ way gëm yi. Fàttaliku nag la ca gën mooy fàttaliku nitu yàlla, ku ci mel ni Serigne Mbacke Madina mii nga xam ni dundam gépp dafa jeexoon takk ci jaamu yàlla, jeex takk ci liggéeyal Serigne Touba. Waaye ku fàttaliku Serigne Mbacke Madina, fàttaliku nga Cheikh Mouhamadou Moustapha, fàttaliku nga Cheikhul Khadim, waaye fàttaliku nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttali yenent bi nag mooy fàttali ay jikkoom, ndax dafa waxoon ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon nag Serigne Mbacke Madina bu ñu ñëwee ci bisam di ko dundalaat ngir jàng alquran ak xasida ak bernde ak jaamu yàlla, waaye fàttali jikkoom ju baax ja, ndax fàttali googu ci lañu mën a xam fu ñuy teg suñuy tànk, incha allahu taala. Kon damay bañ a guddal ci biir waxtaan wi, fas na niñ ko séddale ci ñaari xaaj. Danañ njëkk a jox Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mu tënkal ñu Sëriñ Mbacke Madina aw askanam, tënkal ñu itam lenn ci am njàngam ba ni nga xam ni noonu la fi Sëriñ Mouhamadou Moustapha bàyyi ko, mu topp ci Sëriñ Cheikh. Gannaaw Sëriñ Cheikh it mu réaliser li nga xam ne réaliser ne ko ci yoon wi. Loolu Sëriñ Ahmadou daf ñu koy tënkal, rawatina wàllu bokk gi, ndax nit ki bu fekkee yàlla da koo may tahaaratu mal wa sharafu nasab, loolu xamle ko day am solo loolu, ndax borom bokk yu baax la. Buñ demee ba ci ay jëfam kon ak i jikkoom, danañ xam ni bokk gi mu bokk fu baax am na lu mu ko dimbalee ak ndimbalu suñu borom. Bu Sëriñ Ahmadou noppee ci loolu, Sëriñ Cheikh Fall dana ñëw nag ci relation yi Sëriñ Mbacke Madina am ak yoon wi, rawatina Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ndax ku wax Sëriñ Mbacke Madina wax Sëriñ Cheikh, ku wax Sëriñ Cheikh wax Sëriñ Mbacke Madina, waaye itam diggam ak doomi Sëriñ Touba yi. Su Sëriñ Cheikh tënkee loolu, ñu dellusiwaat ci Sëriñ Ahmadou. Sëriñ Ahmadou dikk ak ñun nag ci jikko yi Sëriñ Mbacke Madina, waaye nag ci biir jikko yooyu bu koy indi da koy méngale waale jikko yi xew ci jamono, mu def moo xaaran def comparaison bañ xam ni jikko yii la Sëriñ Mbacke Madina jikko woon, waaye jikko yi moo xew ci jamono tey. Ñu xool ban jàngal lañ ci mën a jànge. Bu Sëriñ Ahmadou noppee nag ñu def synthèse bi, ndax lépp ñu ngi ko war a tënk ci 45 minutes. Kon day doon waxtaan wu gàtt wu am maanaa wu am solo. Kon ngir bañ a guddal, ñun ñëpp ñu maase teewlu Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mu tënkal ñu askanu Sëriñ Mbacke Madina ak lenn ci ak dundam.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam. Ñu ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan suñu borom dolli koo sàmm, dolli koo dëgëral, ba li mu yéene suñu borom defal ko ci lu kawe njot.
Di nuyu jëwriñam ji ko nekkal fii ci Darul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar. Di nuyu jëwriñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mbooleem ahfaat Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal it di leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét bi jaahi Cheikhil Xadim. Ñuy jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu, kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, kàddu goo xamante ne ni jubluwaay wi mooy bëgg mag ñi fàttalikoo ci, ndaw ñi jànge ci. Ndax fii jamono toll laaj na bu baax a baax nu waxtaane waat sun mag ñi, ndax ñu mën a nafar ay bind yu aju ci seenug dund. Te loolu moom la bis yi rekk di jariñ. Ginnaaw bu ñu jiitalee ñaanal ñi dem yërmande yi sun borom aku njëggalam, nu waxtaane li nu séq nun ñi fi des, te mooy fàttaliku fa mag ñi tegoon seen tànk, fàttaliku itam seen liggéey yu rëy ya, fàttaliku seen jëf yu tedd yooyee. Ndax toujours damay wax rek ne mag ñi ameel nañ leen bor, ndax seenub gent lan dëkkee, di dund ci seen barke, di dund sagu ci seenub liggéey, di tedd itam ci seen wërsëg. Kon ameel nañ leen borob ñaan bu nu wéttalikoo, bu nu wéetee war nañ leen a ñaanal, bu nu wéttalikoo itam war nañ leen a waxtaane. Loolu moo tax nu amal plateau bi ngir man cee fàttalante ak bokk yi. Ginnaaw boo xamante ne nag ñun ñëpp xam nañ ni jamono am na jafe-jafe ci wàccuk jikko yi ak suufe gi, kon dana laaj bu baax a baax nu xool sun mag ñi nu amoon fan lañ leen jaarale ba tax ñu mel nii ñu mel, résultat bii ñu am lu tax ñu am ko. Bu boobaa danañ xam na ndog mi ñu dal fan la nu dale ngir nu mën koo saafara. Moom nag dañ koo tànnal aw askan, loolu itam danga ci jànge ni kon ndekete doom danga koy yar ba mu ganeegul àdduna, waaye boo xasee xaar ba mu gane àdduna mel na ni tëna la, finition ca des, ndax am na ci loo xam ne mënatoo ko dindiwaale. Te mag ñi dañ koy wax booy yar nit ba fekk ca lam judduwaale da nga ko cay bàyyi. Kon mel na ni ba mu juddoogut nga war a analyser, imaginer ban doom laa bëgg ma wutali ko ndey, ndey ja itam xool imaginer ban doom la bëgg mu wutali ko bàyyi. Kon mel na ni ba ñuy tabax fuwaay ba lañu waroon a xalaat ñi ñuy boole ñu mu doon ngir mën a am résultat. Noonu nag daa mel ni jaboot danoo bett, danoo dox rek ba jaboot dab nu. Moo tax melokaan wii njaboot gi mel, penc mi jaxasoo. Moom nag mi ngi bàyyi ko ci Kokki ak Ndaam. Ñooñu nag bu ñuy waxtaane diine Sénégal mënoo leen a ñàkk a tudd. Ñu am ngor lañ, am diine, amoonub cërit démb laata sëñ Tuubaa di ñëw. Sëñ Moussa Ka wax na ko bi muy tagg Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu wax ni satub Kokki la ak Ndaam, amoon nañuy jaloore door a xam daam, mooy amoon nañ ay wàccuwaay. Ci bokk goog yi sunu tuddee ñi mu bokkal bokk gi, ci ngay xam ni yay na mu mel ni mu mel, ndax ñeneen ña ñuy tudd jikko yu mel noona la ñu am ak melokaan yooye ak taxawaay yooye. Su ko defee soo tuddee Kokki, Maxtaar Ndumbe moo tax ñuy wax Kokki. Buñ demee ci jasaawu sakkoorul atuuf, Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub ku mu jamonoon teel ci suufu Kajoor. Témoignage sub Sëñ Tuubaa rek doy na ci ñuy jàng ba xam Matar baax na wala baaxul, la ci Sëñ Tuubaa wax doy na sëkk. Yonent bi nag waxoon na ne iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasaas, maam ñu bàyyi xel sidit ndax dafay royaat. Te loolu moo taxoon mag ñi di wax ni képp ku la càmmiñam neexul bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la doon ngay jur. Moo tax mag ñi doon tànn. Matar Ndumbe moom yi nag moo jur Modou Faa Xujja, Modou Faa Xujja moo jur Njaga Isa. Njaga Isa moom yi nag mooy symbole bi nga xamante ne ni njaboot ku baree bari ci kër Seexul Xadim foofu lañ sëtu. Te it feeñ na ci bu baax a baax ci taxawaayam ak yitteem ak ngorom ak jomam. Te doo koy jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw, ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw. Te ñooñ feesoon na del ci seen dundin. Njaga Isa moom yi moo jur xari maam.
Xarimaam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin, ndax xarimaam moo jur soxna Aminta Lo, Aminta Lo jur sëñ Moussa ak sëñ Baara, sëñ Moussa, sëñ Mbàkke Madina. Loolu lu gàtt gàtt la, waaye yemut foofu. Njaga Isa moo jur Ndaak, Ndaak Masamba Gàdd, sëñ Mor Jàndam, soxna Lo Jóob, sëñ Mbàkke soxna Lo ak Abdou Fata. Ñooñu itam ñi jamonoonteeg ñoom xam nañ ban wàccuwaay lañ am ak yan valeur moo ne ci ñoom. Naka noonu Njaga Isa moo jur Mareema, Mareema sëñ Matar Mareema, sëñ Madiba Sylla. Loolu itam nit ñi dañ ciy jànge ni yëf yi du aw sant, jikko la ak i pas-pas, waaye du aw sant. Naka gis ci itam ni Njaga Isa moom yi moo jur Pend Buya, Pend Buya moo jur Binta Jaxate ak Mareema. Binta Jaxate mooy waajuru soxna Mbàkke Jaxate mi jur sëñ Adi Touré ca Fass Touré. Boo ko cëppeelee ci làmbi diine mu mat sëkk la mu doon. Naka noonu itam Njaga Isa moo jur Samba Aminta, Samba Aminta moo jur Pend Buya, ñu jox ko sëñ Ibrahima Mbàkke mu am ci Amar Fall Mbàkke ak Omar Mbàkke Gelongal. Sëñ Omar moo doon waajuru sëñ Cerno Mbàkke Gelongal mi fi bàyyi ko bu yàggut. Yàlla na ko suñu borom defal ngërmande ak njëggal, barke Cheikhul Khadim. Ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Modou Maam Soxna Fall. Modou Maam Soxna Fall moo jur sëriñ fa soxna Fatima du Maam. Soxna Fatima du Maam mooy waajur Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim. Naka noonu itam Njaga Isa moom yi moo jur May Balla. May Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur Cheikh sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke ak sëñ Ndakk Ñang. Soxna Faati Mbàkke sëñ Souhaïbou Mbàkke lañ, sëñ Amsatu Jaxate lañ ko jox, mu am ci soxna Seynabu Jaxate, ñu jox ko sëñ Souhaïbou, mu am ci Cheikh Ahmad Mbàkke Souhaïbou ak soxna Abi, ñu jox ko sëñ Blaat, mu am ci sëñ Amsatu Abdul Ahad. Kon bokk gu Yàlla tànn la. Njaga Isa moom itam moo jur Aminta Mbàkke, astaxfirullah, moo jur Faati Isa. Faati Isa moo jur soxna Aminta Mbàkke ak Fatimatu Bintu ak maam Cerno Birahim borom Daarul Muxti. Fatimatu Bintu sëñ Mandumbe lañ ko jox, mu am ci sëñ Moodu Xabbaan. Aminta Mbàkke sëñ Daam Abdourahman Lo lañ ko jox, mu am ca Faati Lo, ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke, mu am ca sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Xuddus mi doon xalifa Mbàkke Kajoor. Mu teg ci Aminta Lo, ñu jox ko sëñ Moussa, moo am ca soxna Mariyamu ak sëriñ Mbàkke Madina. Mu teg ci Assuloo, ñu jox ko sëñ Fallu, mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu. Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru, mu am ci soxna Daba ak soxna Assu. Xarilo moo dem Daaru Minam gële am sëñ Abdu Xari di waajuru sëriñ Alaaji Mbàkke Abdu Xari. Soxna Dabaloo moo jur soxna Ngaya mi jur sëñ Cheikh Ngaya mi jawriñi kër sëñ Cheikh Mbàkke Madina. Kon danañ gis ni njaboot gu barkeel la. La sëñ Tuubaa doon wax yonente bi ni xat ustufe min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal udama, loolu da caa feeñ. Mboolem ñiñ ci tudd amu ci kenn koo xamante ne ni du ci ni lislaam mus na koo jam wala ngor mus na koo tilimal. Loolu ab tegtal la rek ci ndaw ñi bàyyi ko xel bala ñoo taxawal ab foyer, ni doom dañ koy tànnal waajur wu jigéen, ndax foofa la ñuy tàmbalee yarub doom. Dañuy wax ni daam ko am doom ju toll ci dal jàng, mu indil ko benn boroom xam-xam. Ñenn ñi sax wax nañ ni yonent bi la, ni daa bëgg mu yaral ko ko, mu ni ko kii yar ko weesu na. Mu dem amaat doom mu fer rek mu indiwaat ko, ni ko daal kii laa bëgg nga dimbali ma ci yaral ma ko. Mu ni ko kii yar ko weesu na. Mu ni ko nag yaa ngi may bëgg a jaaxal, indi naa fi ko toll ci dal jàng nga ni ma war ko yar ko weesu na, kii moom day door a fer, bis bi del seegul nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon wax ma tànnal la ndey ja. Kon ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom. Am na ko doon laaj sëñ Baara ni ko ñaanug wàlliyu ak liggéeyum ndey lu ci gën? Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéey du taseeg wàlliyu ba mu di ko ñaanal. Sëñ Blaat daana wax ne ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko, ka ca des kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ci sikk ndey ja la ñuy wax.
Sëñ Basiiru daana wax ne portaatum soxna poñoxtiitum doom. Sëñ Tuubaa it daana wax ne portaatum soxna boo doon wàlli it am saarit ngay jur. Bari na fi nit yàlla yu ñuy tudd te lañ jur mënoo caa tànn dara, te dara warlu ko lu dul barke ba ñëw rek fu ñu jot jël. Moo tax waxtaane mag ñi, waxtaane seen askan, waxtaane seenu bokk dafa walaabal ci jamono ji. Te it dañ cee war di insister bu baax a baax a baax, ndax su amut ban problème la ñuy jural? Mooy nun ñi di toppe noonu du am problème. Ñun ñi nga xamante ni nun la yàlla nattoo, nga xam ne nun faaw yoon wi moom dañuy yilif, ndax dañuy toppe, dañuy dem ba ku la warta yilif dañ la yilif, ndax gaa yi moom luñ jot jur. Ci taar la ñuy takk, xoolatuñ borom askan bu baax, xoolatuñ borom juddu bu rafet, xoolatuñ dara, nit ku rafet daal ñu jël dugal ci seen biir. Ñooñe nag bu fekkente ne am na ci ko mag te war a yilife, boo wëtuut bu yilifee dana bari rëq-rëq. Yii ñuy jàmbat yépp bari na ci loo xam ne foofu rek la juddoo. Moo tax penc mi jaxasoo, mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ginnaaw boo xamante ni nag tànnal nañ ko askan yooyu yi mu gane àdduna, ñu jaarale ko nag fa ñuy jaarale doomi soxna, mooy jàngal ko. Jàng mooy sol am xel xam-xam, waaye xam-xam bu am njariñ mooy xam-xamu diine. Ñu jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, jàngal ko xam-xamu diine ba mu xam fu muy teg, ñu yaral ko ay cëram ba mu tàggatu ci jaamu yàlla. Nga xam ni kon da ngay gis ni boroom xol bu yànj la, boroom yitte ju kawe la, boroom cër yu yaru la. Te loolu mooy ab yar, mooy cër yu yaru, xol bu yànj, yitte ju kawe. Te loolu la Sëñ Tuubaa doon wax ni na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëggul woon a tëdd. Ndax mboolem ñi demoon ba aadama ñëwee ba léegi, mboolem ñi fi dem ci diggante bi ñu ngi tëdd te yàlla réagiragul. Te ñun it daanu leen fa fekk tëdd fa ak ñoom lu yàgg-yàgg, suñ borom door a jublu ci suñuy mbir. Moo tax mag ñi daan sonn ci yar seenu njaboot, moom foofu lañ ko jaarale. Daara jam ne woon itam nekku fa woon moom dongo, waaye dafa nekkoon ak i nawleem yoo xamante ne ni gënu leen a bëgg lu baax te ñoo bokk ab juddu, waaye daam lu ñu bokk lu bari loo xamante ne ni bokk ga fuñ yaroo moo koy dundal. Mooy tax kenn ku nekk xam wàccuwaay bi sa moroom am ci yow, kenn ku nekk itam xam respect bi nga xamante ni moom nga war a jox sa moroom. Ndax mook sëriñ Cheikh ñoo bokkoon jenn daara ja. Sëñ Modou Baaram sëñ Baara foofu la newoon, sëñ Abdou Aziz Baara ca daara ja la newoon, sëñ Modou Mayum sëñ Masamba ca daara ja la newoon, sëñ Abdou Karim mi taw sëñ Fallu ca daara jooje la newoon, sëñ Abdou Aziz Baara ca daara jooje la newoon, ak doomi taalibe yi. Ndax sëriñ su mag si ji fi jiitu moom fu seeni doom nekk fa la doomi taalibe yi nag, ndax lañ yéene seeni doom loolu lañ yéene woon doomi taalibe yi. Loolu rek taxoon sëñ Tuubaa daan wax ni wal tubassir bil yataama dawaama ansihim bi abaahum kulla hin. Muy ñi nga xamante ni dañoo bàyyi woon seeni waajur daw wuti sëñ Tuubaa, suñ bi ñaan suñ borom ni ko na nga def sama jëmm ji wecc ci seeni baay ba seen xel deetu dellu ci seeni baay. Te képp xam nañu sëñ Tuubaa gën ci ñoom seeni baay, ndax fa mu jaarale ay doom rek fa la leen jaarale. Sëñ Tuubaa fi mu jaarale ay doomam fa la jaarale doom yi dawoon wut si ko. Mag ñi itam fi ñu jaarale seeni doom foofu lañ jaarale doom yi nga xamante ni ñoo dawoon wut si leen. Léegi la jamono salfaañoo, léegi dundu muus la ñuy dund. Muus bu ŋànkee doom ja bu yàbbee gannaaw ga day tooy, dara du ci sikk, waaye keneen comme ŋànk doomam nga am ci loola naqari. Loolu moo xew léegi ci jamono. Te xool leen ko ci ñi ni yarlu ji ak ñi ngeen yaral seen bopp. Ku ci ñëw dañ koy dimbali, boole kook jikko ju dara rafet, da nga koy tàggatat, boole kook ci day dëkk ci beru ndax miinut waa kër ga. Loolu nag taxut woon ñuy yarlu ji. Kon dañ koo tàggat, jàngloo ko xam-xam, jàngloo ko diine, waaye seen baay yemu ca, ndax seen baay ab yarekat la, ndax ki dàq yaral ko yar muy sëñ Tuubaa ko dalal jàng ci loxoy maam Ceerno la gimmee ak sëñ Mor Jaara, ànd ak sëñ bi 40 at moo ko yar. Te sëñ Moussa daa waxoon ni boo yar doo yërëm, ne ku yar doo yërëm. Te it daf doon bàyyi xel ci ni njaboot gi mu yar boo ëllëgee responsabilité ngi xaar boo xamante ne ni bu ñu leen yarut dana doy waar. Ndax sëñ Tuubaa bañ koy laaj ne ko ndaw lu ñu yarut dañu bu màgget di mag mu xamadi. Mag mu xamadi nag moo bari fi mu doon nii ci jamono, mboolem li ñu battale woon lu ci bari yàqu na, te mag ñu xamadi rek ko xam moo ñoo ko ñëw. Mooy barke bi bari na te seenu jàng soriwut, yaruñu leen teg ca nu leen neex la ñuy doxe.
Loolu nag koo ko dénk ay responsabilité dana bari loo xamante ne ni dana sooxe, ndax mag ñi dañ naan wax ni ndaw luñ yarut bantub xat la boo xam ni ku ca bind doo ko maas. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mooy biñ jàngee ba pare sëñ Moussa da leen indi teg leen seen wet ni leen kaay leen jàng ma man, ñuy jaxasoog moom di gis ni muy jëfee ak ni muy waxee ak ni muy jëflanteel. Loolu taxoon na génération boobu yi ma tudd léegi, bi seeni waajur génnee àdduna ñu wuti seeni waajur ca place, ñëpp xam nañu seeni waajur da leen a ëppi at waaye gënuñu leen, ndax kenn ku ci nekk defaat na fa ca barab ba loo xamante ni nii liggéey ba yokk na ko, gën na koo rafet, gën na koo taaral. Kon dafa mel ni dénkaane ba leen sëñ Omar dénkoon dund nañ ko. Biñ jàngee ba pare ba ñibbisi, sëñ Moussa daf leen wax ni leen dem leen seeti ñenn ci mag yi sëñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ bee leen yaral boppam te déglu leen ñu dénk leen. Bokk na ci sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Bañ demee dañ leen na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen, ngeen defar seen i dëkkuwaay ba ku fa ñëw naw leen, ngeen defar seen jikko nag ba ku leen miin deetu leen mën a bàyyi. Te loolu mooy nit. Léegi nag dëgg la, kër yi rafet na, jëmm yi col gi rafet na, waaye jikko yoo baaxut. Koo ci song booy wàññi ko doo sol say dàll, ndax da nga naan sëñ diw defoon naa ni lii duma ko def, wala diw defoon naa ni fii du fi àgg ak man, te jikko ji yàqu rek ko waral. Mooy jikko yi moo defar woon. Ñoom bàyyi woon nañ xel loolu. Ñu tàggat leen itam ci liggéey, ndax biñ tollee ci liggéey it sëñ moo daa wuti ay suuf, ndax booba liggéey bay rek fi nekk. Wuti ay suuf, kenn ku ci nekk mu yabal la fa ngir bëgg ñu miin daan seen doole. Ndax as gor bu bëggee moom boppam day nangoo liggéey. Ndax buñ fàttee nag ni Sëñ Tuubaa daana wax ni ñeenti picc yi na ngeen moytu seeni jikko, te mooy piccum jàmba jóob, am tan, ganaarug séq ak guutuut. Sëñ bi ni leen na ngeen moytu seeni jikko. Piccum jàmba jóob day sol lu ba rafet te jëmut fenn. Loolu nag bari na ci jamono ji moom. Léeg-léeg nga gis bàyyi bu toilette ba tegalay tànkam toog waaye jëmut fenn. Même bu génnee doxante it boo ko ne foo jëm xamul fu mu jëm, naa la fii rek laa jëm, am jëmut fenn. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nit day am programme. Piccum tan mooy yàpp la bëgg di dunde te nanguwut a liggéey, moo tax mbedd dong lay dunde. Gor su nanguwut a liggéey dana fen, dana tappale, dana sukk ay bëti woom fu mu ko warul woon a sukk. Dees na ko seen fu ñu ko warul woon a seen, ndax daa nanguwut a liggéey. Ganaaruk séq bu génnee nguna la taseeg jeeg ba moom yitteem dagg na. Bari na góor ñoo xam ne complexe jigéen lañ am, fu ñu gis jigéen ji wodd ko tay lu rafet seen yitte dagg na, jëmatuñ fenn, defe nañ ñi ñoom rek ñoo ci yàddu. Te loolu itam ko gis jamono xam ne bari na. Beneen bi ci des mooy guutut. Lu coow li bari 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 njariñul kenn nekku ci, intérêt boppam dong dong ci nekk. Fii la la nit di tiim wax a wax a wax ñetti waxtu ñeenti waxtu, waaye wax ji lépp boo ko càmbaree dara ci sa njariñ newu ci. Lépp njariñama moom mooy fexeel ba fal ma rek, ba ma falee moom wëlbati ko doon sama dag nag, léegi di ma taxawal ca naaj wa, di ma tàccu, di ma sar xooleel, di ma tàggal samay maam, ma di la musal tuuti nga topp ci man. Loolu ñàkk fayda mënu koo weesu. Moo taxoon sëñ Moussa doon leen tàggat ci liggéey, ñeen dama bëgg ngeen futti ku dem ci àll ba liggéey. Sëriñ bi dénkoon leen nag ne leen na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan. Lu fi ñëw yitte jum fa fekk def leen ko ca, lu ca des na ngeen ko jox jaami Yàlla yi. Su ngeen ko defee dana baax ci yéen, te keneen ku ko nanguwut a def lu mu yor danaa ko nangu jox leen. Noonu lañ doon dunde. Kii ñuy wax ni noonu la doon dunde, amul compte banque, tëjuwut, tëjalul kenn kanamam. Kon booy tënk rek dama naan mag ñi ñaari liggéey lañ amoon. Tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquuna. Jeex na, loolu moo doon seen liggéey, jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Mooy lu ñu am joxe ko, lu ñu am joxe ko nag saa yoo ko déggee moom kuy liggéeyee koy def, ku liggéey doo am loo joxe. Moo tax dañ daan fanaanee naafila, seen nooyaayub lal la seen wet yi xamu ko, nelawi guddi yi seen bët yi xamu ko, te dara warulu ko nag lu dul jox Yàlla cëram. Waaye buñ fàtte ne nag ni ki sos yoon wi nee woon na bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Tolluwaay yi ak martaba yi ab juddu mayewu ko, xaw a dee koy maye. Nabbahtukum ala kaddin bada lii xat la am rid ara ridan mu abada. Xaw na maa dee door am ngërëmal Yàlla.
Kon ku jàpp ni da ngay tëdd nelaw yeewu am ngërëm, wala da ngay foq say baaraam di tëg, nax nga sa bopp. Tarumul majda wa tanaamu laylan qad atamta nafsaka fil muhaali. Yaa ngi bëgg teraanga ba pare doo xippi. Sëñ Tuubaa nee na bëgg nga loola jomb.
Sëriñ Mbàkke Madina nasabam mooy aw askanam ak itam fii ko sëriñ bi jaarale mu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon du jar ñu ciy guddal, waaye ci tënk daal mën nañoo wax ni Yàlla may na ko taharatu mawlid wa sarafu nasab, askan wu sell woo xam ni itam ba mu ko amee itam ab soññee la ko def. Sëñ Mbay Jaxate dane woon juddoo ki jur mët la damoo, ragal Yàlla mata damoo, te ku ko am du ko damoo dootu gis mbaaxam nga far. Te ragal Yàlla googee nekkoon ci moom moo taxoon ba sëriñ Asan ma roqee sax mu waxee sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ne ko sëriñ Mbacke Madina mii kat damaa bëggoon ñu yóbbu ko ci docteur yi xool ko ngir tuutaay bi ak jeexaay bi. Sëriñ Cheikh ne ko Asan, mu ne ko Mbacke, mu ne ko sëriñ dara jotu ko, noonu mu mel ak ragal Yàlla rek ko yóbbe, noonu jëmmam ji mel ragal Yàlla rek ko yóbbe. Kon ragal Yàlla googee muy xaqa tuqaat yi dafa feeñoon ci jëmmam. Kon sëriñ Ahmadou macha allah fi ñu ko jaarale itam ci jàng indil nga ñu ko ak ci liggéey, te yaar yooyu rek moo fi nekk, al ibada wal xidma. Yoon wi moom ci ñaari piliers yooyu la tënku, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Te jaamu Yàlla googee da caa saxoon ba keroog bi nga xam ne mi ngi wuy ji suñu borom subhanahu wa taala. Am na ko ko mos a laaj ne ko dégg naa ne saa boo xëyee da ngay jàng ñaari kaamil alquran. Mu ne ko maa ngi dégg ñu koy wax de, waaye su ma nekkul di julli, nekkuma di fayum nuyoo rek, maa ngi ci alquran ji. Kon day mel ni fayum nuyoo ak julli moo koy dox diggam ak téere bi. Kon kooku mën naa jàng lu ëpp ay kaamili kaamil. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal moom Serigne Mbacke Madina. Serigne Ahmadou jërëjëf. Kon ngir njëkkante waxtu wi dañuy jox Serigne Cheikh Fall Taïf mu digg ak ñun ci relation yi Serigne Mbacke Madina amoon ak njabootu Serigne Touba gépp, rawatina Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ak seede yi nga xam ni lenn ci kilifa yi def nañ ko ci moom, ak taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko itam ci réalisation yi mu jot a def. Serigne Cheikh tënkal ñu ko, su ko defee ñu dellusiwaat ci Serigne Ahmadou nag mu ñëwal ñu ci jikkoy Serigne Mbacke Madina. Kon Serigne Cheikh Fall Taïf, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawir dan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziare. Sëñ Mbàkke di la nuyu bu baax a baax, di jaajëfal baax sëñ Ahmadou ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko ci borom bis bi ñuy fàttali ko tey. Waaw, comme noonu ko waxee rek ci wàllu relation yi nga xam ni sëriñ Mbàkke borom saam amoon na ko ak ñi nga xam ni ñooñu la nekkaloon ci jamono, waaye rawatina ku mel ni sëriñ Cheikh. Waaye foofu xëy na ba ñu ci ñëw ñu bàyyi xel ni maanaam àndandoo ki ngay àndal muy ki ngay amal relation, loolu nag xam ne suñu borom da cee soññee, maanaam ki ngay àndal war ngaa tànn kan la. Ni ko suñu Amadou waxee, boo bëggee doom ju baax ni nga koy tànnalee waajur bu baax. Boo xasee am waajur bu baax nag ba doom ji juddit nag, boo bëggee doom jam baax nga sax ci moom, nay ànd ak ñu baax, ndax loolee mooy tax mbaax googee sax ci moom. Loolu kon moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni wala tujaas bihi xayran bihi tusaat diinan wa xaqlan abadan tanal muraad. Nee daal bu fekkee bëgg ngaa amum xel, bëgg ngaa mucc, bul di toog ak mukk comme si ni am xelam dafa gàtt wala ku jëmul fenn. Kon daal na ngay bu dee da ngaa am loo namm ca bëgg koo am, na ngay ànd ak ku jëm fenn, comme ni ko suñu ama waxee rek, nga xam ne ku jëmul fenn moom da nga koy moytu. Loolee moo taxoon sëñ bi dénkaane woon ci tasawur sixaar di wax ni saa boo jógee bay àndal, buy ànd ak ku dof, bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku bari ay mébét, bul ànd ak ku bari ay caaxaan. Lim ko ba muy juróom, ndax yooyu yëpp mu wax dafa gis ni koo ci àndal donte ni fàggul nañ la waajur bu baax it, mën na am baax gi ñu defoon ci yow am na lu ci mën a wàññi ko. Kon ñu xam ne àndandoo suñ borom da cee soññee lool ci it nag ku bëgg ak mbaax des ci yow da nga ànd ak ñu baax, ndax loolu yaakaar naa wolof wax na ko, wax ma wan ma sa ji, wax ma sa wan ma sa jikko, wala wan ma ki ngay àndal ma wax la sa jikko. Nit kenn ku nekk rek ka muy àndal mënut a ñàkk jël ci moom ay jikko. Loolu nag moo tax kon bi ko Sëñ Mbàkke xamee moom teel xam na ñan lay jaxasool. Yaakaar naa ñi mu doon jaxasool ñëpp kenn du ci gis ci ñi ñu doon wax kenn ku ci nekk borom xemmeemteef lay nekk, ku jëm fenn lay nekk, waaye borom xel lay nekk, waaye ku bëgg dara lay doon. Kon yaakaar naa kuñ dégg ñu seere ko nañ xam ne sëñ bi daa jaxasoog moom ba koo ko gis ci moom Jikko yii muy bëgg a wax, ndax ñu bàyyi xelit ni ginnaaw yonent bi dafa wax ni wa ma sahidna illa bima alim na, maanaam li ngay wax na doon loo mën a waat. Kon ñii doon di seere ci moom it nag, kenn ku ci nekk li ñuy wax luñ mën a waat lay doon ci moom. Relation yooyu nag, ni ko sëñ Mbàkke waxee, sëñ Mbàkke Madina moom kenn ku wax sëñ Mbàkke Madina ba jeex ca doo tudd Serigne Cheikh muntam, waaye kenn ku mën a wax Serigne Cheikh it ba mu jeex ca tuddoo sëñ Mbàkke Madina muntam. Loolu nag kon mel na ni suñ borom moo leen boole woon ca démb, waaye jaare leen seeni waajur, waaye seeni waajur nag boole googe ñu saxal ko. Ndax sëñ Ahmadu wax na ko sànq, mel na ni biñ ganee jamono nga xam ne daanaka ñoo maase, ñu defandoo lépp ca njàng ma, waaye ca tarbiya ga, waaye ca ànd jébbalu ga ak ci lu mu mën a doon. Waaye ba loolu mën naa dëgëral ab ànd. Waaye ñu xam ne bañ ci jógee nag, Cheikh Amadou Moustapha ci boppam moo leen woowaat, boole leen booleeg boppam. Ndax ni ñuy koy waxee ci Cheikh Moustapha ci ay atam yu mujj, woo na Serigne Cheikh wéet ak moom, xamale ko damaa bëgg jamono soppi ko lu baaxoo, bu soppi ko damaa bëgg nga jiitu Serigne topp ci yow ndax danga ko man. Woo Sëñ Mbàkke Madina wax ko loolu, kenn ko ne bi mu la ko waxee da nga ne ko mën naa ko, loolu doyoon na sëkk de. Waaye da leen woowaat ñoom ñett, wax leen ni li ma leen waxoon la rek lay dëggal, damaa bëgg ba jamono soppi ko na Seex jiitu sëriñ nga topp ci, boo léegi ku ci war a topp rek yàlla xam na ko. Kon àndandoo googee, boole googee nga xam ne moom la leen sëriñ Modou Moustapha boole woon, kon loola dañ koo saxal. Waaye mel nag mbokk yi, sëñ Mbàkke Madina mii nag bay na ci waar woo xam te ne bii képp ku am rakk ju mel ni sëñ Mbàkke Madina nga doon magam, waaye mu féetale fi mu la féete, kooku jàpp nañu ànd ak moom dana yomb lool. Mbokk yi, bokk na ba ci njëkk, xam nga waxuma topp ga mu ko topp, waaye bari lool mënoon naa féete sëñ Mbàkke Madina, waaye ci baaxu sëñ Mbàkke Madina ak yaatoom tax mu bàyyee ko ko. Loolu machine ci dul dëkk bii di Taïf rek, ndax dëkk bii di Taïf xamees na ne ci loxo sëñ Mbàkke Madina la nekkoon, waaye ak yaatalam ak topp magam ak won ni bëgg na ko mu maanaam mu jox ko ko, kon loola doy na sëkk firndeel ab àndandoo bu rafet. Waaye ba ci topp mooy sëriñ Mbàkke Madina, xam ngeen ni diir mu fi nekk mook sëriñ Cheikh musa taxawal dara, ndax daayira bu mag bii di taxawal liggéey bii di Islaahu Daarayni, xam nañu ginnaaw bi fi sëriñ Cheikh jógee la ko door a taxawal. Ca bi mu fi nekk ay nawleem kenn ku ci nekk taxawal na daayira, yemuñ ca sax, waaye taalibe yi sax sàkku nañ ko ci moom ay yoon, mu xamal leen ni du fi nekk magam ji ne fi taxawal dara muy jéem a taxawal lenn. Lépp lu waay bëgg a def ci ab daayira demal ànd kook moom. Nga xam ne kon ginnaaw bi fi sëriñ Cheikh jógee ci la door a taxawal Islaahu Daarayni. Kon loolu ak jokk gu rafet mënu koo weesu. Waaye xam ngeen ne sëriñ Cheikh it màggal 1949, xam ngeen yàlla dafa dogal dafa fekkoon sëriñ Cheikh tukki, sëñ Mbàkke Madina maanaam tukki àll ba yàgg fa, ba nga xam ne ginnaaw màggal gi la dellu si. Loolu sax wax nañu kër bi mu dellu see ba jaar sëñ Fall di ko siyaare, sëriñ Fall mi ngi naan ko Cheikh de sa tukki bi yàgg nga ci lool. Mu ne ko waaw yàgg naa ci de, waaye nag dara burul sama bët, maanaam gisut fenn lu mel ni lim bàyyi fii. Wax nañu loolee màggal googee bi ko sëñ Mbàkke Madina wuutoo, bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina mboolem ziyaar ya ak jébbale ñu ko joxoon yépp da koo jébalaat magam ji sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Loole kon ak topp mbokk yi mënu koo weesu, rawatina nag yii ko ni ko sëñ Cheikh sëñ Mbàkke waxee sàng ca wax nañu sëñ Mbàkke Madina it sëñ Cheikh li muy gis mbaxanaam lu néew lay doon, ca moo ne li mu ko magee matul at, dañ naan weer la wala weer ak tuuti. Kon ñu xam ni dëgg dëgg topp gu rafet sëriñ Mbàkke Madina da ko woon sëñ Cheikh ba mat sëkk. Waaye sëñ Cheikh it wax dëgg fa yàlla moom it ni ko rakam ji toppee moom it mu yëg loola ba nga xam ne seen diggante dañuy wax naan diggante ajumal akub gaawu maanaam bis mënu fee dox. Waaye relation boobu nag ni mu ko amee nag sëriñ Cheikh masax bi mu noppee ci la ko wéyal ci njabaru Cheikh Modou Moustapha gépp, waaye yëmu ca, waaye ci la ko wéyal ci njabaru Cheikh Khadim gépp, ba nga xam ni njabaru Cheikh Khadim sax booy gis seen digganteeg ñoom day mel ni dag naan ñoom rek la ko seqal. Waaye ba ci boo génnee ci yoonu murit nga xam ni kon moom amutoon frontière ci àndandoo bu baax nag, ci àndandoo bu baax nga xam ne ki muy àndal dana mën a dolli ko ci moom diine wala mu dolli ci ko moom am xel wala mën koo jariñ. Waaye àndandoo boobee la sëñ Mbàkke Madina na di wut, waaye du jóge ni ku jóg ku nekk rek comme ni ñu ko xamee ci jamono mu mën a ànd ak yow.
Loolee yaakaar naa moo taxoon relation ba mu am nag Cheikh Amadou Fadal ak jaxasoo, waaye nag ak defar gu mu defar boppam. Loolu alxuraan di wax naan minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aadullaahi balaa ja jeex. Maanaam am na ci góor yàlla yi ñoo xam te ne bii lañ diggante woon ak seen borom mat na, matal nañ ko sëkk. Sëriñ Mbàkke Madina daa bokk ci góor yàlla yooyee. Moo tax kuy waaju baax rek, maanaam kuy bëgg waaju baax, soo gisee da nga ko bëgg. Loolu moo taxoon Cheikh Amadou Fadal xamaloon ko ni ko yow ab sët nga, waaye cërub doomi Sëriñ Tuubaa moom nga amee, di ko doxal bu wéree wér wér. Sëriñ Abdou Lahad it yaakaar naa dañoo wax ne Sëriñ Mbàkke Madina jaxasoo naag doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye dafa mel ni ni mu ci def ak Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Abdou Lahad nag dafa mel ni moom la ci gën a jaxasool. Sëriñ Abdou Lahad da ko doon wax naan ni loolu ko Sëriñ Fallu wax, di ko wax ni ko cërub doomi Sëriñ Tuubaa nga yor, waaye yëmu ca. Waaye moom Sëriñ Abdou Lahad dañoo xam ne bu masaan di séddale dara, Sëriñ Mbàkke Madina li muy sédd doomi Seexul Xadim yi loolee la koy sédd, loolee la koy sédd. Loolu yaakaar naa bi muy taxawal, bi muy defaraat jàkkee Daaru Xudoos ji rek du sori 1978, kere bi mu koy tàmbali sa Sëñ Abdou Lahad ñëw ca, kere Sëñ Mbàkke ma da ko jox cër ba ngir Sëñ Abdou Lahad mën a dox rëdd fan la ñuy gas. Waaye bi mu ko waxee, Sëñ Abdou Lahad da koo xëccaat ni ko sëriñ doxal, xam nga fi mbir mi nekk. Waaye mel na ni ay jéego la dox daal nañ gas fii, waaye mel na ni bañ ko gasee mboolem jeexit yi nga xam ne sëñ bi bàyyi woon na ko fa ca jamono booba gis nañ ko. Waaye loolu it wéyal naa ak moom ba dëkkam bii nga xam ne mooy Ceyeen bi Sëñ Abdou Lahad xamee ne Sëñ Mbàkke soxla na ko, te nga xam ne Seex Xaadim am na fa 5 at, xam ngeen ne jox na ko ko, waaye yimu ca mboolem luy tax dëkk ba ñoŋ mu taxaw ca ba loola am. Loolee yaakaar naa loolee moo feeñaat ba keroog wax nañu bi Sëñ Mbàkke Madina nelawee, Sëñ Abdou Lahad daa wax ni, da ko wax ni ko fii nga jëm, fii nga jógee, maanaam ku la gën moom bawoo ko fi, fa nga jëmin nag ku dul sa maam sam nawle la fay doon, ku dul sa maam. Ca loola Cheikh Abdou Lahad moo ko seereel. Wax nañu comme ni nga waxee Cheikh Modou Bassir, loola waxoon na ko muy bi mu koy nuyoog Senghor, nga xam ne Sëñ Mbàkke Madina ak dëddum addunaam ak ñàkk a dem fenn tax na sax nitum ki jiite réew mi xamu ko. Ba bi ñu koy nuyoog Senghor di ko laaj, Cheikh Modou Bassir xam ne ko kii de sunu dooma waaye moo nu gën. Loolu kon la muy tekki mooy tege gu mu tege ci aw yoon. Waaw, Cheikh Abdou Khader xam ngeen ne sababus su ab néew bu aju ci Daaru Xudoos faatoo ñu koy jullee fii ci jàkkee Daaru Xudoos, loolee Cheikh Abdou Khader moo ko waxoon. Maanaam ci jamono, ci ay jamonoom, saa bu ñu nit masaan faatu ñu jëli ko di ko indi ci armeel yii, Cheikh Abdou Khader moo ko wax ni ko sëriñ, yoon wi kenn magu la fi, kenn rawu la fi, kon yow warootoo fekkee, waaye da nga war toog ñu lay fekk si. Kon loolu moo tax saa bu nit faatoo ci aju ci Daaru Xudoos ñu jullee ko fi ci jàkka ji, mboolem kilifa yi fekk ko fi. Moo tax wax nañu keroo bi Yàlla dogalee Sëñ Mbàkke Madina nelaw, néew ba njëkk a nelaw rek, Sëñ Abdou Khader dafa waxoon ni foofa kat kon nañu ci jumaa ji, foofa kañ daan fekk léegi nekkatu fa. Waaw, wax nañu kere bam bi mu wàccee liggéey ba mu taxawu ko, Sëñ Abdou Khader wax na ni kere bi ñu koy dugal ci bàmmeel nee na maamam moo ko nangu. Loolu Cheikh Abdou Khader moo ko seereel. Te ñii may wax ñi ñëpp nag, wa maa yantiqu anil hawa, maa duñu waxe seen bakkan, maanaam li nekk la ñuy wax. Loolee kon jàpp naa ni luy ba ci ni ko Sëñ Cheikh waxee rek ci tuutaay beeg yu mel noonu, yaakaar naa Sëñ Mor Absa Ngiig Fall yaakaar wax na ni Sëñ Mbàkke Madina ak Sëriñ Cheikh maanaam kaamilu alxuraan lañ. Sëñ Cheikh mooy xaaju kaw bi, Sëñ Mbàkke Madina mooy xaaju suuf bi, boo leen boole ñuy kaamil alxuraan. Ba ci noonu ko Cheikh Amar Fouti Tall seeree bi Sëñ Mbàkke Madina demee Dakar, wax nañu tollu këram yëglu ko ngir bëgg a saafonteeg moom. Wax nañu bi ñu ko waxee wàccaay ba daa yàgg lool ba mu yàgg. Bi mu génnee nag ñu laaj ko, mu ne kat ki ma war a wàcc si di ko seet si wala ki may seet si kaamilu alxuraan la. Kaamil nag ku jëm fi moom war a wàcc. Waaw, mi ngoog. Kon yii yëpp ñu wax nag li ko may mooy xaw a dee rek, nu ngoo jaamu yàlla gu mat sëkk, nu ngoo topp sunu yonent bi bu mat sëkk, waaye doylu nag li ko maamam joxoon, demul fenn lu dul dimbale nit ñi ak di leen yar. Sëñ Mbàkke Madina daan wax naan diggante ab taalibe ak ab sëriñam, nee na xalaaxa bi ñu am mooy siraatal mustaqim. Nee na na sëriñ bi jiitu teg tànkam ci siraatal mustaqim da ca dox, taalibe ba topp ca. Waaye nee na taalibe ba saa foo gisee ni sëñ bi wàcc na yoon woowa, nee na taalibe ba mu am ñàkkuk fay rek da ko ca fekki, man ba mu am ñàkkuk fay rek da ko ca fekki. Waaw, daana waxit ni lii ko suñu borom jox de moom Sëñ Mbàkke nee na muy ñuru as ndoole, nee na moom du ci tooñ du ci fayu.
Kon moom borom yërmande la, borom yërmande ju mat sëkk la woon. Kenn xamut ñaata ci sëti Seexul Xadim ñëw nañ fi moom di ko wax kër gu ñuy jaay wala oto bu ñuy jaay, mu jënd ko ba noppi dal ko joxaat, kenn du ko yëkk. Ba ci am ruur sax, ay donga sax, ay pël sax ruural nañ ay dongaam, donga yi jàpp ruur ma di laaj pël yi xaalis. Bi pël yi dikkee wax ko ko lim ba la leen laaj, ñu ne ko nangam la, mu yëkkati ko jox pël ya, pël yi dem fay donga ya ngir bëgg jàmm. Waaw, moom nag lañ mas a gis juróomi doomi Seexul Xadim yu ñëwandoo ci moom benn bis ci yëgoowuñ benn bis, mooy Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Saalihu, Sëriñ Murtala, Sëriñ Sohaybu, Soxna Asu Gaawaan. Ñooñu kenn ku ci nekk ñëw nga ci kër gi ci benn bis bi ci yëgoowuñ. Loolu la muy tekki mooy la ko Sëriñ Fall waxoon ne ko cërëb doomi Sëriñ Tuubaa nga yor, kon loolee mooy la ca nekk. Kon nag ku mel nii buñ ko dee waxtaan ci bisam di fàttali ku mel nii, mooy lañ ci jubal dëgg-dëgg rek mooy fexe koo roy ci jukkoom ju rafet ja, fexe koo roy ci taalibe ga, waaye ca mën ngaa dimbalee ca yërmaane ja ak teg gam tegoon dak tànkam siraatal mustaqim. Kon lépp lu mu am rek loolu moo ko ko may. Kon yàlla ñu ko yàlla fayal. Waaye dañaan Sëriñ Cheikh mi ko fi nekkalit nga xam ne ñëpp xam nañ ni foofee waajur tegoon tànkam la teg ab tànkam ba fi mu tellu nii, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ci wéral ko ak mboolem ay rakkam ñii taxaw liggéey bi, suñu borom dimbali leen ñu yàgg ko fekk ay jamono yàgg-yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jazakumullah xayran. Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf, wax dëgg yàlla tomb bi ñu la joxoon leer na lool, yaatal nga ci lu baree bari, muy relation yi nga xam ni Serigne Mbacke Madina amoon na ko ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, waaye amoon ko ay kilifaam muy doomi Cheikhul Khadim yi, waaye amoon ko yoon wi. Macha allah, ci relation yi ak seere yu am solo yi nga xam ne seere nañ ko ci moom. Te seere nag ba ci ëpp solo mooy ka ko seere lañ war a laaj ku mu doon. Serigne Mbacke Madina ay bokkam ñoo ko seere, ay sëriñam ñoo ko seere, ay nawleem ñoo ko seere. Kon yàlla yàlla fayal ñu ko. Waaye dikk nga ak ñun itam ci jikko ju rafet jooju nga xam ne tàmbali nga ko, muy dimbalante gi, muy yërmaane ji nekkoon ci moom. Bugul kenn tumuranke, bugul kenn am ak jaaxle, ba gis nga ni mu daan taxawoon nit ñi ci sutura. Kon macha allah, waaye itam maqaama yi ko suñ borom mayoon ba Serigne Abdoul Ahad wax ni sëriñ kat kenn magatu la, kenn rawatu la, kon képp ku fi wàcc te ab liggéey nañ ko indi foofee ci Daaru Xudoos nga taxawu ko. Kon muy jëmm joo xam ni ñoñ alxuraan nangul nañ ko, ndax bu ñu lii Thierno Mountakha Tall wax ci moom daane Serigne Mbacke Madina kat bi ñu nee ma dafa agsi, dama ne nañ ko dalal te ma ñëw. Jotaay ba yàgg ba mu ñëwee mu ne ko dañ maa wax ne yaa fi agsi, ma xam ne yow jëmmi alxuraan nga, te alxuraan kuy dem ci moom dangaa war a waaj, dangaa war a waajal sa bopp. Loolu yàpp naa ni moo mujj ñu xool seere ba sëñ Modou Absa Fall waxoon ci moom ne Serigne Mbacke Madina ak Serigne Cheikh kii xaaju kaw la, kii xaaju suuf la, boo leen boolee muy kaamil. Mu mel ni seere boobee moo jiitu ndax 1929 la, waaye Thierno Mountakha Tall dëggalaat na loolu ci jamono yu mujj yi ci Ndakaaru. Kon loolu day tegtal ne kon Serigne Mbacke Madina daal daa nekkoon jëmm joo xam ni suñu borom moo feeñal ci moom kéemaan, feeñal ci moom ak ay jagle, waaye lu ci bare bare nag ndimbalul suñu borom defal ko ko, waaye itam yittey boppam ak pëste boppam may na ko lu baree bare. Yal na yàlla fayal na ko. Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci leeral gi ak yaatal gi, yal na suñu borom dolli xam-xam bi bu baax. Kon xam naa ne waxtu wi jot na, waaye dañuy jox Serigne Ahmadou donte 5 minute la mu résumé ñu ko lenn ci jikkooy Serigne Mbacke Madina, te ci biir jikko yooyu nag ñu mën cee jàngataale ci fii jamono ji toll. Kon Serigne Ahmadou, ñu jox la ci tomb boobu muy jikkooy Serigne Mbacke Madina radiyallahu anhu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Fall, jërëjëf Sëriñ Mbacke Madina, kàddu yi rafet na te it ëmb na lu bare bare ci loo xamante ne ni mën nañ koo jariñoo. Waxtaan wi nag nga xam ne buñ ko barkeeloo nañ ko jariñoo, waaw, buñ ko barkeeloo noonu nag dañuy yéem rek, waaye ñuy wax ni sangu fajul aw mar, ku bëgg a màndi da ngay naan. Yoonu jëf la, man amila la, te ku jëf yàlla dana la fay. Inna kazalika najzil muhsinina. Su ko defee nag jëmm ji nga xamante ni moom lañ doon waxtaane di Sëriñ Mbàkke Madina, te waajuram duppee ko Sëñ Moor Jaara ngir lu bare bare, ak bokk laaj na ko, taalibe laaj na ko, taxawaay yuñ taxaw ci moom it laaj na ko, dabu bëggug Sëñ Tuubaa itam laaj na ko. Ay jikko daje ci moom yoo xamante ni nii dañ ko caa yar, tàggat ko ci, mu suuxat ko ci boppam.
Ba làggi ci. Noonu it ñu war a roy ci moom, ndax mag ñi li ñu am, jikko yooyu yi ñu am moo leen ko may. Kon jikko yi ay jumtukaay la yoo xam ne mag ñi dañ ko doon liggéeyee. Jumtukaay yi nag yóbbuwuñ ko, bokk yi lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu bàyyi fi. Gisaguma kenn ko dem jumtukaay ya nga yoroon di ko liggéeyee ñu suulaale la ko. Wa amma ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Kon jikko yi mag ñu yoroon ay jumtukaay la yuñ yoroon di ko liggéeyee, moo leen may li ñu am. Lañ amee ca liggéey ba yóbbu nañ ko, waaye jumtukaay yaa ngi ñu wàcc fi. Jumtukaay yi woyof la: muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal. Jumtukaay yi rek la mag ñu yoroon. Sëñ Mbàkke man nag mooy wax dama naan ab intellectuel la. Xëy na ñiy dégg baat bi dana leen jaaxal, ndax niñ xamee intellectuel ci jamono ji, ñi ñu wan bañ jàppe leen ay intellectuel mooy ku spécialisé wu ci dara. Moo xam dafa agressé wu ci grammaire wala mathématique wala ndàngam, ñu ni kii ab intellectuel la. Te domaine boobee ñuy wax ni ca la spécialisé, boo ko génnee wax ak moom ci la neen mu réer, kon ca loola dong la doon intellectuel. Waaye ki Yàlla yónni nag moo nu jàngal intellectuel nu muy mel. Yonent bi moo ne alkayisu man daana nafsa wa amila ma baada al mawt. Intellectuel dëgg dafay not bakkanam ba pare di jëfal la ca gannaaw dee, mooy ëllaaxiraa ko tax di jëf, waaye àdduna soxlawuñ fi dara, dañ fay jaar rek di jàll. Waaye jaarin wu rafet nag lañ fi jaar, ndax la ñuy mën a am bu ëllëgee di ko sagoo fii lañ koy liggéeyee. Moo tax boo déggee ko naan àdduna amul solo, xamul àdduna, ndax fii la ñuy jëfe lépp. Sëñ Mbàkke Madina ci ñooñu la bokkoon. Ñu war a mën a roy nag ci jikkoom. Tudd naa léegi woyof. Xoolal bokk yi fi mu doon nii jamono, nit ñi ni ñu yëkkatee seen bopp, nga xam ne fi mu doon nii sax koo ci bëgg mu siggi xoolaat la, nuyoo ko benn loxo, booy dem muy laajte kii ko mu doon, ndax ñàkk gi nga ko jox, ñàkk jox wàccuwaay ci jéem koo sujjootal wala dara. Rawatina nag bu dee ñi ñuy wooyee kilifa, koo jox benn loxo Yàlla xam na ni dana siggi xoolaat la. Nga xool mag ñi woyof gi ñu waxee, li ñu am cib juddu ak li ñu làq ci martaba seen diggante ak seen borom. Sëñ Mbàkke man na dem na Daarul Muxti, maam Cerno jullee loo ko nijaayam, nijaay maam Cerno ju wàcc ab liggéey, maam Cerno ni sëñ na ko taxaw. Kenn ku ne xam ne bi maam Cerno dund ay atam bëriwul, moo ko taxawee. Ba mu taxawee ba pare, ñenn ci mag ñi di contesté, jàpp ni kii sëñ borom daaroo ko war a raw na taxawal boppam, ndax nijaay ma te mag la. Mu wax leen moom li mu gis ci sëriñ, damaa gis ni comme taxaw suñu borom rus ko, suñu borom jéggal ko, moo tax ma bëgg mu taxawee ko. Kon teel naa am cër ci suñu borom. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jur yaayam. Sëñ Daama ko wax ni ko góor-góor loola war, maam yi nga am maa ci gën a yaafuus. Kooku mënta ñàkk mel ni mel. Wàccuwaay bu rëy rëy la am. Cër bii ko doomi Sëñ Tuubaa yi joxoon booba da leen a mag mag ci yoon wi, jox leenu cër ngir Sëñ Tuubaa mi leen jor. Ñoom it ñu jox ko cër ngir maggeel gi mu leen mag, ndax yoon wi yoonu toppe la, moo taxoon ñu di ko fekk si. Sëñ Mbàkke man na 13 la, sëñ Blaas 14 la, kon moo leen mag. Te it yor na melokaan wu tax ñu rus ko, ndax fa ko suñ borom joxoñoon fa la teg tànkam. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Léegi nag da ngay gis koo xamante ni wilaaya ga muy laaj bu doon paluk àdduna dañ ko war a tëj, moom muy laaju pal. Ci am ñoo xam ne dañ leen waroon a woo ni leen rawu ci kaso bi, ñoom ñuy laaju pal. Feeñul ci seen comportement, feeñul ci seen jikko. Ku mën a muñ la itam, mën a muñ lool. Nga xool jamono ji fi mu toll nii, ni ñu yëgee seen bopp ci toppante. Bu ñëwee fii man la fiy fekk, dana xam ni maag mooma tey nangam ak nangam, dana xam ni maa ko gën di nangam. Te wolof saa yoo déggee mu ni maa ko gën di nangam, lam ci teg baaxul. Tey mu gën xam ni maa ko gën a baax, déedéet, duñ ko wax maa ko gën di nangam kay, yu bon lañ cay teg. Te sëñ Fall daa waxoon ni ñaar rek nu fi bàyyi, xaj ak xajoo, xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang bang. Te nit boo mënta muñ ay ba matoo ko kilifa, bu fekkee toppante rek fi def ñaari moroom lañ, moo tax kër yi lëj.
Diggante couple yi, jëkkër ak jabar toppante, dana xam ne maa ko dem nangam, xaaral defante rek mooy am. Moo tax jàmm jafe. Diggante nit ñi ak ñi ñu waroon a yilif defante rek, bu dikkee dana xam ne mangam ak nangam, maa di nangam ak nangam, gënumaa yeewu nangam, defante rek a fi ne. Mag ñi ñu nangu woon a muñ lañ. Nit ku yaatu la, mooy xajoo ñëpp, xajoo ñëpp ba pare xam seeni nax ba pare nangu caa tàbbi, xam seeni nax ba pare nangu caa tàbbi. Am na ko doon wax ak sëñ Murtala naa ko mag du xami na xam di ca dugg. Sëñ Murtala ne ko kon du mag mu baax. Mag mu baax day xam ay naxam ba pare nangu caa tàbbi. Nga gis ni itam ni tabe weesuwut loo am joxe ko. Tabe te képp koo xamante ni moo la gën a tabe, bu ngeen doon xeex moo lay man, ndax lim man lépp la ciy def. Waaye képp koo gis muy xeex di dénkaane weeram des na ko duma. Te ma sama weer yi ma xeex dañ ko duma, ndax daa jàpp ni day xeex ba pare takkaati weeram. Te da ngaa war a jàpp ni sa bakkan tey fii la yem. Moo tax ku tabe fi mu ne nii buy joxe du sóoraale suba, du sóoraale tuuti ci kanam, day jox rek ndax Yàlla la yaakaar te xam na ni suñ borom du jeexal. Te sëñ daana wax ni suñ borom bañ na sama gàcce. Loolu wóolu gi mu wóolu Yàlla moo ko may. Nit ku gore la itam. Ngor gi mooy nangu gi mu nangoo toppee. Te fi mu doon jiitu li muy metti metti, toppee ko gën a metti, ndax booy toppee da ngay effacer sa bopp ak dara joo mën a am da nga koy lem ci sa poos. Loolu moo taxoon mën a ànd ak sëñ Cheikh. Nga xam ni kon da ngay gis ni sëñ Cheikh bëggul àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanul, moo tax ñu mën a ànd. Loolu daf caa feeñ bu baax a baax ba ci seen yaari kër yi rek. Kër gii mooy kër sëñ Mbàkke Madina, gee ci topp mooy sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh a jëkk a tabax. Bi bokk yi wax sëñ Mbàkke Madina ni ko da ngaa war a miire kër gi, dañ leen loolu daa mel ni diir mbagg Seex la. Nga xool léegi bokk yi ni ñuy dunde, bala ñoo am jàmm dañoo tabax ba tiim la, te duñ la dimbali, boole kook sax seenu njaboot di la tooñ, te boo kaasee ñu ni dafa iñaan, sama teraanga ji la may yéenewul. Mu doon koo xamante ni musa dencal dara ëllëg, lépp delloowaat na ko suñu borom. Da daan wax sax ni ab taalibe ni mu amee cofeel ci ab sëriñam, bu la nuyoo loxoy kese te bayu fa dara, daa yorut dara, suy dem war nga ko jox dara. Ab taalibe ni mu amee cofeel ci sëriñam, bu la nuyoo te bayiwut sa loxo dara, yorut dara, kooku buy dem war nga koo jox dara. Léegi ngay wax nit soxla mun la waa baax na dégg naa ko. Nga wax nit ak wéradi ordonnance laajte mu ñu naan la indi biteel. Sama bàyyi nga hôpital daa hospitalisé nga ne indi biteel, lu ci biteel man doo ko jox lu mu fay ordonnance yi ba pare léegi door ko ñaanal ci biteel bi. Ay biteelu kese, bu doon biteelu kese de su ko hospitalisé. Moo tax bu ñuy wax nit ñi naan nit ñi dañoo ragal hôpital, nit ñi ragalul hôpital, këyit wu weex wi lañ ragal, ndax gars yi dañuy bind rek jox la. Këyit woow yi lañ ragal, mais ragaluñu hôpital. Hôpital suñuy bokk rek a fa ne, ay doom ak i jarbaat ak i mag ak i rakk doo nga fay liggéey, ñooñu kenn ragalu leen. Waaye wax gi ñu lay wax sa jàngoro ba pare jox la këyit wi koy faj, te këyit wi amoo lu ko financé, amoo ku la ca dimbali. Moo tax ñoom ñu féete woon mbindeef yi foofu jëndi ordonnance di joxe, boole ko musta xëccu dara. Bañ na ko ba mbooloo mii taxaw sax di tudd Islaahu Daarayni ginnaaw sëñ Cheikh la ko taxawal. Waaye bi fi sëñ Cheikh di ne moom dañu menn mbooloo mi sëñ Cheikh taxawal doy na. Waaw, ndax jàpp nañ lu mu def rek da koy diir mbagg, te di moom diirantewul mbagg, dañ leen a boole woon ci ab ànd. Nga gis ni itam ni ragal Yàlla gi foo ko takk ëpp na ko. Sëñ Ahmad Tindo di daa ñëw seet si ko, fekk asma daaneel ko, mu dem wuti docteur, mu ñëw bind ordonnance, mu dem jënd ko, ñëw taxaw ko ba mus ci ordonnance bi mu dem. Ca suba sa mu ñëw di ko seet si, fekk mu takk ordonnance bi teg ko ci tànk lal bi. Sëñ Ahmad ni ko noo def, mu ni ko alhamdulilah, tànn naa bu baax.
Ndax démb ba ma jëlee ordonnance bi ba nga demee añ ba mu ñëwee mos naa ci, te reer naa te nelaw naa, kon tane na. Waaye lu tax mu takk ordonnance bi? Mu ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp luy yokk ak bëgg lekkam du yokk ay nelawam saytaane la. Ndax mag moom jantub timis la, ku sow mu so, ku sowul mu saw. Mag ñaari tànkam benn ngi ci biir pax mi, bi ci des a ngi ci bitti, te bi ci bittee fekk bi ci biir pax mi, waaye bi ci pax mi moom du génnaat. Nga gis ñoo xam ne dañuy naani doom ngir nelaw, gis ñoo xam ne dañuy naani doom ngir bëgg lekk, bëgg lekk lu bari tax ñuy jël yoo xam ne da leen di jox appétit. Moom yooyu mësu ko caa fekk. Su daan jëfandiku ndab ba pare, bu paree doo xam kan wet la ci jëfandiku. Te loolu yi Sëñ Tuubaa daf daan wax ne as gor war naa rusa sukk ci ndab ba jóg digg loxoom bi di taq. Nii rek la daan def, wala ñetti baaraam yi. Te loolu moom amatul. Kon da nga gis ni jikko yooyu yi newoon ci ñoom dañ koo def ci ñoom, ñoom ñu suuxat ko. Kon jikko baatu wolof la, dañ koy ji di ko suuxat. Buum la yéem nag, jàppal ni jikko yi yépp xëy na mënul mu koo takkandoo benn yoon def ko ci sama say, waaye naa ci jël benn, bu saxee ba dëgër ma jëlaat beneen. Bu yàggee danaa bari la jikko yu baax, te noonu rek la ñuy royee. Waaye nun dañuy yéem rek. Te noonu la sàmmoo woon nag, sàmm, sàmm bu baax a baax a baax, sàmm. Ndax sukk na di añ, soxna Mbenn Fall lu ñëw, doomi nday ma seen ñaari ndeyee bokk ndey ak baay, ànd ak kaneen ku koy gunge. Bi ñëwee mu ni leen raxasu leen jàll si, ñu raxasu ñëw sukk. Biñ sukkee moom daa yebbi loxoom. Lu tax? Mooy ki ànd ak soxna Mbenn Fallu te doon muharram ci moom, ndax bu doon jëli soxna mën na koo jël, bokkul seen ñaari loxo yi di duggandoo ci ndab li. Loolu sàmm mënu koo weesu. Nun ci kër jigéen ñi lan dëkk, te koo jox mën la garawul. Danoo àggagut fa muy garaawee, waaye buñ fa àggee dana garaaw. Loolu sàmm mënu ko weesu. Moo tax mu waxal boppam ni ba mu xàmmee loxoom ndijoor ak càmmoñam, mus sa def lu naqari suñu borom. Kon mat naa bàyyi xel, mat naa roy bu baax a baax. Li ñuy def nag nun noo ko tey, danoo topp suñu bakkan, waaye xam na ni teguwuñ ci aw yoon, xam na ni teguwuñ ci aw yoon. Ndax bis bi set danañ wax lu du dëgg, danañ dem fuñ nu woowut, danañ wax lu nu laajut, boole ko dugg ci yeneen yépp yoo xamante ni moo tax yar jafe. Damay wax ni problème mu éducation bi ñu am, est-ce que du ñi ñu war a yare ñoo am problème ak barab bu ñuy yare? Loolu mat naa jàngat bu baax a baax, ndax nit li mu amul mënu koo joxe. Boo gisee ñee mënoon a yar mooy ni ñu mel lu naturel la ci ñoom. Boo ko fekkee ci ëtt bi ak nga fekk ko ci biir néegu biiram ba muy fanaan, ak ngeen daje Ndakaaru wala ngeen daje fu dul biir Ndakaaru, ñoo yem ci ñoom. Noonu yi rek la mel. Noonu nag fii jamono jii fii mu toll moom daanaka dañoo mel ni cinéma rek. Film bi ñu affiché bokkut ak bi daw ci biir. Dund googu la ñuy dund. Te boo ko xoolee gis ko. Léeg-léeg nga toog ak kilifa fi mu doon ni téléphone am sonné, mu jël ko xool ba mu neex ko mu dëppaat. Kooku lim def moo ko tey, moo ko tey. Te fi mu doon ni bu ngeen tasee dana la wax lu du dëgg, ndax kam jàppoon ni moo koy woo xëy na du kooka. Da nga koy expliquer ba mu xam ne yaa ko doon woo, mun la booba damaa jàpp. Est-ce que waxut lu amut? Te moo ko tey, wax na lu amut ndax jàpput. Te mi ngi am xool numéro dëppaat ko. Léegi nga tase ki la doon woo mu doon ku la intéressé, lu mu la soxlaa mu expliquer ba mu wóor na la exact numéro boobu, nga xool mu dëpp ko. Nga ni ko noo booba daa fekk ma jàpp. Kon fen nga ko. Te Sëñ Tuubaa nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan. Wa tarkukumul kasiba yaa ixwaanu afdalu min tilaawatil quraan. Léegi nga dëkk fen ba pare di jàng alxuraan, kon ndax alxuraan dana la jariñ dara? Du la jariñ dara. Dëkk julli, dëkk ci wax lu ñaaw. Yow ci sa julli amul njariñ. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Te yow ci faxsa ak munkar nga dëkk ba pare, buñ noddee nga ni jalaw jiitu ci jumaa ji wala jiitu ci jàkka ja. Kon nit ñi ngay ëri ngir soxla di ci seen poos, Waaye jaamu woo Yàlla ngir Yàlla. Te loolu mi ngi am. Bari na ñuy noote jàkk ñoo xamante ni ñun lañ bëgg a naturaliser, wan ne damaa fonk jaamu Yàlla, waaye waat naa ci Yàlla, Yàlla néew ci seen xol. Nañuy dunde moo lay xamal ne Yàlla néew ci seen xol, ndax ci ñaawteef rek lañ dëkk, te di ko nëbb nag, te jàpp ni kenn xamu ko, te fekk fees na nit ñi dañ ca amul soxla, ndax bàkkaar du wàlle te bàmmeel de su ko bokk. Bàkkaar moom du wàlle te bàmmeel de su ko bokk. Da ngay gis fii fi mu doon nii jiwoo ngi waaj a génn, bari na sëriñ su bindu ci jiwu ay kilifa, moo xam ci état la, moo xam sëriñ bu yore taalibe la, bindu te mu wóor ko ni benn kemb du ko ci suul. Te bu notification bi génn mu dem ci opérateur ba laaj xaalisam def ci poosam. Kooku ndax mën naa jubbanti aw nit? Moom jubut jubut di, ndax lim def mën na ko ni wor la, te wóor na ko ni du bay. Ñu subventionné ab tracteur nga dem jëli ko, état bi def ci xaalisam nga mottali la ci des génn jaay ko, te ñi ko soxla taxaw. Yooyu war ne ci yow nga ni da ngay jubbantiwu nit, foo leen di jubbante? Yow juboo bay jubbanti kenn. Moo taxoon Sëñ Tuubaa ne innama suyuxu haasa saman julluhum fuxuux, sëriñ yi jamono ji ñëpp ay fiir lañ. Boo firee Masaalik gaa yi mere la naan loolu tolluwaay la. Sëñ Tuubaa mi leen wax moo leen gën a xam. Dañuy ànd di naxante rek. Loolu moo tax nag ñu war a sonn nun ci suñ njaboot, jàngal leen, yar leen, teg leen ci aw yoon. Mooy tax bu ëllëgee ku leen nax ñu xam ni lii ay nax la. Sëñ Cheikh Mbacke danaan wax ni mënuma ku ñuy wax ma nax ma toog ci sa wet ni la dañ lay nax, waaye danaa fexe ba nit ñi yeewu ba kuñ ci naxati nga xam ne dañ lay nax. Loolu moo tax mu taxawal école yi. Sëñ Mourtala danaan wax ni école yi bu ngeen gisee ma ciy sonn mooy yoon wi nax yi daa bari, te bu ko ne jàngee nax yi jeex. Yoon wi nax yi daa bari ak tappale ak njublang yi dafa bari torop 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 torop, te kenn du ko tudd parce que ñi koy def seeni jaasi lañ daaj daas ba mu ñëw teg ci wet gi. Soo koy wax ñu lay attaqué, gëmoo Sëñ Tuubaa, doo murit, doo taalibe, nangam ak nangam, ku la ko wax saaga ko. Gëmoo Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa donc ko mën a wax mu saf ma. Ñi ci des ñëpp moomuñu yoon wi, maa ngi ñoom a ci yem. Kenn moomu ko. Ku yaakaar ne yaay fay téyel sa poos, kenn fayut, Yàlla rek mooy fay. Te man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Lu waay def sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na dara dara kenn deful kenn dara, kenn deful fi kenn dara, lu waay def sa bopp.
Baraka baraka, macha Allah, jërëjëf Serigne Ahmadou. Mel na ni wax dëgg Yàlla mbooloo mi doyluñ ci waxtaan wi, xëy na waxtu wi moo ñu dab, waaye tomb bi nga xam ni ci lañ mujjee muy jikkoy Serigne Mbacke Madina, ënd nga ci loo xam ni ñun ñii fekkewul ak dundam te dégg ko mën nañ cee jariñu bu baax a baax. Kon day mel ni la Serigne Touba waxoon yenn sallallahu alayhi wasallam ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan zahra, jikko jooju feeñ na ci Serigne Mbacke Madina radiyallahu taala anhu. Kon day mel ni alquran ba muy tagg rasulullahi taggewu ko ci aw askan, waaye ci jikko la ko tagge, wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ju rafet jooju nag lépp daje na ci Serigne Mbacke Madina. Kon daal Serigne Mbacke Madina dañuy jàpp ni ñaanuk Serigne Touba gu nangu la, zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Yow suñu borom na nga ma may ay sët yoo xam ni dañuy yeesal diine di yaatal njàngalem sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Mbacke Madina ca ñooñee la bokk. Moom ci boppam bis mbas nay laaj jikkoy maam Thierno, ñu di ko nettali ba am jikko juñ ko jox ne ko maam Thierno day da daan xam ay naxam ba noppi ba xam ko ba pare nekk ci biiram, bàyyi ka koy nax ba kooko àggale mu ne ko mboolem jikko yi nga may limal yëpp bi booba ma ci gënal, xam say nax ba pare bàyyi ñu nax la. Loola Serigne Mbacke ma ne roy na ko ca maamam joojee di Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Mu nekkoon ku Yàlla rus, nekkoon ku yaataloon, daana wax ni yoon wi day na ngeen wattandi ko xatal, ndax képp ku ci xatal bu ëllëgee doo ma gis, doo gis ka tax ngay xatal sama diggante ak yow. Te loolu misaal na ko ci Serigne Cheikh ba tey. Kon nag Serigne Mbacke Madina jikko ji nga xam ni Serigne Ahmadou indil nañu ko fii, buñ ci jëloon benn jikko rek sunu dund àdduna àllaaxira day jag, benn rek buñ ko jëlee day jag. Kon nag jëmm la joo xam ni noo ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko bu baax a baax te yokk ay maqaamaam, yokk ay leeram. Waaye nag ñun liñ ci mën a jariñoo mooy kenn ku ci ne li Serigne Ahmadou wax, ñu bañ a yéem waxtaan wi, moo xam ñi teew ci plateau bi la, moo xam ñi koy seetaan en direct wala ñi koy seetaan après bu ñu ko diffusé, bu mu ci mën a doon mooy nga jële ci am njàngat, mooy nga jël ci benn jikko ngir jariñoo ko ba màggaloog jàmm incha Allah. Kon ñi ngi sant presse bi nga xam ne teew nañu fi, presse locale bi ak nationale, ñoom ñëpp ñëw nañ. Mën nañ cee lim borom Madina TV teew na fi, Touba TV, Istikhama TV, L24 TV, Rafa TV teew na fi, Assalaamy TV, Sunu Info teew na fi, Focus Actu teew na fi, Touba Média TV, Walfadjri TV, Lamp Fall, Walfadjri FM teew na fi ak Lamp Fall FM ak Benno FM ak Jant bi FM ak Touba Mbacké FM RTS, Touba Fall FM ak Ndangalma FM, ñoom it ñëw nañ fi def délégation mu am solo, ak Gox bi FM ak RFM. Kon loolu mooy ñi nga xam ni teew nañ fi ci ay télé ak ay rajo ak ay site. Ñi ngi leen di sant bu baax ci ni ñu couvrir événement bi, di leen jaajëfal. Yàgg nañ koo def ndax plateau yi ñu fi daan amal yépp nii lañ koy àndee ak ñun. Kon nag mboolem site bu fi teew wala rajo bu fi teew wala télévision bi fi teew, ñi ngi ñaan suñu borom dëgëral leen bu baax a baax. Yéen ndaw yi fi ñëw, waaye seen kilifa li yeneen yabal itam, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom dooleel leen, yokk seen organe de presse yooyu bu baax, ba li ngeen yéene liggéeyal Serigne Touba Yàlla kàttan leen ba ngeen defal lu kawe seen njort. Waaye di sant itam kilifa yi ñu àndal jotaay bi yëpp, Serigne Mbacke Gaye di sëtub Cheikh Abdoulahi Gaye, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne bi, ak Serigne Bassirou Lo di sëtub Serigne Ali Aram Lo, oustaz Serigne Ndiassé Lay teew na fi, ak mboolem wëllëre yi ku ci mel ni Serigne Ahmadou mi doon defal waxtaan wi ak Serigne Cheikh Fall. Ñi ngi leen beral ak cant bu baax a baax, di sant mboolem ku fi teew, waaye di beral sant itam Serigne Abdoulaye Faye ci préparation beeg yitte jeeg yëpp ak ñi mu ko seqaloon. Ñi ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax ci turu commission culturelle bi nga xam ni Serigne Fallou Ndiaye moo ko jiitee, ànd ci itam ak commission communication Serigne Dame Tall. Ñu at mu jot ñuy taxaw mboolem lu jëm ci wàllu culture ak wàllu communication ci màggalu Serigne Mbacke Madina. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye itam di sant turandooy Serigne Mbacke Madina yi nga xam itam am nañ ab taxawaay ci plateau bi, am ko itam ci màggal gi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di taxawlu fii, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may nu fekke ko édition 2023, kenn bañ a manqué, Yàlla wéral yaram yëpp te nangul ñu jëf yëpp ci barkeb Serigne Mbacke Madina. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.